Rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu wér, sant Serigne Mountakha Bachir, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Maa ngi tudd Soxna Ngoone Faye, bokk ci waa kuréelu Xidmatul Xadim bu soppee Mouride Jonn bu Touba Pambal, di wax ne ginnaaw bu ñu sant Yàlla rek, dañuy ñaan Yàlla bés bi ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Di waxate ne sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool te wér, ndax bés bi dafa nekk bés boo xamante ni lu ci waay def rek jëf jël la. Waaw, li naa inal xadim minal xadim, njëkk ci sëñ bi, mujj ci sëñ bi. Ñu xam ne moom sëñ bi rek moo tax ñu ne fi. Lépp lu ñu def rek pour moom la, defuñu ko ci ngir ngistal, defuñu ko ci lenn. Dañ fi ñëw rek ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Bachir bi nga xam ne moo santaane cant gi, santaane bés bi, santaane jàngam xasida bi, durus xasida, yëkkati samfaal yi ak def ay bernde ak lu waay mën a barkeloo ci bés bi rek, ñu ne ca rek di wéy ci ndigal saa su ne. Di sant bu baax waa Pambal TV, di sant suñu waajur yi ñu sàkk jur, ñu sukk jur, di sant ñëpp. Café gi dañ ci ne rek, lépp ci bés bi la, fu waay nekk rek, lépp ci liggéey bi la rek, lépp ci cant gi la, ci ndigalu sëñ bi la tamit. Mais dañu nekk ci bés boo xamante ni dafa nekk bés bu rëy, bés bu màgg, bés bu sell, bés boo xamante ni doomu aadama dootu ko fàtte ba alaa yawmi diin. Ndax la 11 bii kenn dootu ko fa, la 11 août Sëñ Muntaxa woote cant, jàngum xasida, durus xasida, yëkkati ay samfaal, di sant, def ay bernde. Ab murit loolu rek la mën a mel, ndax moom bu fi toogalee Sëriñ Touba Xaadim Rasul, ñu nekk ay taalibe, dañoo war di wéy ay ndigal. Kafe gi ñoo ngi ci ak ñoom soxna Faatu, moom mi nga xam mooy yaaye daara ji, ak ñoom soxna Isa, ñoom ñi nga xam ñoom ci axlu kafe la ñu féete, ci waa soxna Isa Mbàkke, axlu Touba, axlu kafe. Ñu ñëw rek ànd ak ñoom ci liggéey bi, di sant suñu yaay yi, sant borom dëkk bi, sant représentant xalif général des Mourides mooy Serigne Matar Jonn, di sant ñëpp jawriñ yi, di sant képp bépp kuréel bu fi teew, ku teew ak ku teew, ku fekke ak ku fekkewut, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm, te di ñaan bés bii lépp loo xam ne sëñ bi mébét na ko ci rek ak li tax ñu yëkkati xase, Yàlla faagaagal ñu lépp loo xamante ne loraange àdduna bi la, waaye loraange Sénégal gi ñu nekk nii, loraange Afrique bi ñu nekk nii. Di ñaanal waa bitim réew, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawseex, defal leen taysiir, ba lépp lu waay ñaan lu ne Yàlla def ko. Mas mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, àdduna bi yëpp solo ñu, wàññi économie réew mi, wàññi lépp, léppay àdduna bi, Yàlla nañu Yàlla teggil mbas mi, ndax moom moo ko fi wàcce. Kon bu ñëwee dañuy ànd ak moom rek, waaye di ñaan, di muslu, di moytu. Masque yi ñu def nii ak gel bi, Sëñ Muntaxa dafa santaane, dafa bokk ci li nga xam ne mooy cantam ci murit, mu ne nañu bàyyi tere, di jëfe ndigal, ku ci nekk takkal sa masque, respecté mesures barrières yi, ba nga xam ne bés bi lu mu neex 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 neex, boo wéyul ci ndigal rek wàcce nga yoon. Te ab murit day wéy ci ndigal. Di sant yéen ñii taxaw tey di jël bés bi di ko tasaare ci àdduna bi yëpp, ba ñëpp xam ne waa Pambal kat ñu ngi yëngu ci lii. Te dañuy sant kat ñi fi wàcce Alxuraan ak ñi toogoon bay xalaat kër Sëñ Tuubaa di ko fa samp, dañ leen di sant bu baax, ndax lii dafa nekk loo xam ne boo xoolee xale yi toog di durus xasida, ñii di jàng Alxuraan karim, ñii di tim seeni kaamir di jàng, lu ci waay mën rek ma nga ca. Te xale yi ñaan nañ Yàlla tam ñu dem ba lii nekk seen biir xol yi sax ci, ndax dara kat boo koy bëgg day fekk mu sax sa biir xol, ndax bu ci saxee rek ngëm-ngëm day sax. Waajur yi jàppale ñu ba képp ku am sa doom rek, lii sa diine nga wan ko ko, wan ko lii mooy yoon wi. Te ñun xale yi tamit ñu gën a góorgóorlu, gën a respecté suñuy waajur yi, gën a liggéeyal suñuy waajur yi, ndax ñoo ñu indi ci àdduna. Ginnaaw Yàlla ñoom la, ginnaaw Yàlla sëriñ bi la, waaye ginnaaw Yàlla ñoom la. Suñu waajur yi bu ñu santul rek, sëriñ bi duñu sant, Yàlla duñu sant. Kon nañu respecté suñu waajur yi ak lépp lu ñu mënta nekk rek. Bu ñu leen respecté wul, joxuñu leen seeni gët, joxuñu leen seeni cër, jigéen ñu dara, ndax ëllëg ñoom. Waaye soxna yi nga xam ne ñu ngi ci ay néegu sëy, dañ leen di ñaan ñuy wéy ci ndigal ba fépp foo mën a dem, ndax bés bi tey boo fi ñëwee te amoo sa ndigalu borom kër, amoo fi ngërëm, amoo fi ngërëmu sëñ bi. Waaye dañu ñaan Yàlla, Yàlla à chaque fois mu ñuy may suñu allaaji yoo xamante ni lépp ci wàllum sëñ bi la ñuy dox, te heure bu ñu leen ñaanee rek wala bu ñu leen tàggoo rek, ñu bàyyi ñu ne ci yoon bi, ndax yoon bi dafa nekk yoon wu baax, yoon wu sell, yoon wu set, yoonu mbégte, comme ni ko sëñ bi waxee rek. Heure bu ñu gisante rek day mel ne ku ci nekk rek sa morom nga gis, ndax murit Yàlla sëñ Tuubaa moo def loolu ci ñun, te loolu mënuñu kaa bañ. Dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla yeggale ñu ci bés bi ba lépp lu fi way mébét, lu Ji Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi wàcce kàddu yi foofu ci barke Yonent bi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Soxna Ngoné, am na solo, am na solo. Ñoo ngi am mbégte, contentement bu baax a baax janoo woon ak yéen ci waa Axlu Café fii ci Pambal, ci journée xasida bi. Waa Pambal TV ñoo fi jaaroon. Am nañ ñëw gërëm bu baax a baax, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
YouTube bi en direct. Kon nañ jàpp liggéey bi ñu liggéey bi moo ngi jàll ci internet bi en direct di wër àdduna. Kon kenn ku ci nekk na daal di jàpp site bi di jéem ko koj. Ñu ngi ñaan suñu borom yokk seen xéwal, ndax lii moom wax dëgg Yàlla métti na ci dund wi. Waaw, kon bu ko defee ñoo ngi ànd ak yéen rek ci liggéey bi. Bismillah. Kon liggéey bi kuréel Tasawudu Cheikh bu Touba Ndoye, bismillah.
Xookaat bula xookaat comme di mooy ka seedi rek ya bu Pambal TV xaj ga journée ni wate journée ni funa ne ya journée xasida. Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kulle murit, eloon ndigal yi an boy tum journée xasida. Boy xaj di ga Pambal nag ga kan fi Serigne Touba en ga Pambal. Boy xaj ga waañi, xam nga boy lak soxna ci di ga waañi bu Ahlu Café, xam nga bo soxna tekki yaana sax. Soxna Faati Isa. Waaw kay, soxna Faati. Boy mi gisin daa rek ci xalaat fu ga journée ni ya na mbégte ni fu laak ga journée ni.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillah barke Cheikhul Khadim. Bismillah barke Cheikhul Khadim. Bismillah barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibra Fall. Ñoo ngi leen di wuyu, di leen sant, di leen nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyu bi Sëñ Muntaxa Bachir, xalif général des mourides. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ci wér, ndax toogam bi njëriñ rek la. Ñuy ñaanal Sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool ci wér. Ñu ñaanal Sëñ Mbay Maane Sarr nga xam ne moo fi toogal waa Sëñ Babacar Sarr, di jaamu Sëñ Touba, di taxankatu Sëñ Touba. Ñu ngi koy ñaanal ak mbokku jullit, mbokku taalibe ak képp koo xamante ne jaamu Yàlla la. Ñu ngi leen di ñaanal ak tawfiix mi nga xamante ne sabab lañ ko nañ ko ci bés bii li nga xamante ne Sëñ Muntaxa moo joxe ndigal pour ñu jàng xasida, jàng alxuraan, ñaan lépp loo xamante ne mbébét nañ ko ci bés bi, ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla sunu borom nangul. Sëñ Muntaxa nag daanaka lu mu fi gën a yàgg di gën a doon suñu njëriñ, ndax li nga xamante ne suñuy maam sax mosuñu koo dégg, waxuma la ci ay dund, ñu dem ba àgg fi tey. Pambal it ñu dem ba ay dayra di fi am, dëkk bu ne am na dayra. Si biir dayra yi ñu dem ba tey ji ñu toog ci naan dañuy kuréel, loolu dana gën a santaat Sëñ Touba, ndax du suñu mën-mën, du suñu pastéef, du suñu, ndax li sëñ bi mën ci ñun mënuñu ko ci sëñ bi, mënuñu ko ci suñu bopp. Sëñ bi moo ñu yëm, waaye ñun yëmuñu sëñ bi, ndax du ñu ay dara, ay ndongo rekk lan. Kon bés bi am nañ ci mbégte, gis nañ te loo xamante ne ab defaru lay doon, bésub defaru la. Képp koo xamante ne agsi nga ci bés bi ak nga si daara ji ak fu waay mën a toll ci kaw suuf si àddina, bésub defaru la. Buñ fi jógee kenn ku ci ne war ngaa mën a soññuwaat ci sa bopp, xam ne Sëñ Tuubaa kenn la, kenn mënta maaseeg moom, kenn mënta mel ni moom. Kon la ca gën mooy ñu topp ci ay ndigalam, moytu ci ay tereem, te ñu topp ci ay ndigalam, ndax ay ndigalam moo ñuy jëmale ci Yàlla, waaye ay tereem bañ ko toppee des nañ ko liggéey ba ñu xëy faat, waaye duñ ci am dara. Te ëllëg compte Orange Money la, tëj nañ ko, mooy faggul nañu lépp luñ ci def mu des, mu desal ñu ko fa. Luñ ci deful bu ñu demee ñu xam ne sëñ bi duñ fa ramul dara, ndax faggu na lépp, waaye ñun nag ñoo ko mën a liggéey suñu bopp. Kon buñ fi jógee war na noo doon ay dëggi-dëggi taalibi Cheikhul Khadim, ndax taalibi Cheikhul Khadim dafa bëri ay turandoo wa ak i néew ay jëmm. Ci lan mbubboo Sëriñ Touba, sol bu ñu wax Ahlu Café wa ilaa takk say laxasaay, waaye bu ñu àggee ci xol yi dafa ñuul kuk, sëñ bi sant ko kenn. Ñun pour ñu mën a suñu ñaan yi nangu, li nga xamante ne sabab na nañ ko ci biir bés bi, li wees ak li ci kanam, li ci gën mooy na xol yi njëkk a set ba pare, ñu yéenante jàmm, ñu jëfante jàmm, ñu topp ci ay ndigalam. Sëñ Muntaxa nag mooy Cheikhul Khadim. Ndigal bu ñu ko joxee ci lépp lu ñu mën a ne, dañ koy wàcc fee topp ci ndigal bi àgg ci bis bi. Suñu yaram lu muy naqari naqari, dañuy bëgg a laali ànd ak moom ci bis bi, ndax bis bi tawfiix la. Macha Allah, am nañ ci mbégte. Suñu blouse yi nag ñuy sol, dañ ci am ndigal ci soxna Maam Issa Mbàkke ki nga xam ne mooy waa Ahlu Café, daayira Ahlu Café. Ñun waa daayira Ahlu Café bu Touba Pambal lanu, daf noo jox ndigal pour ñu dendal fi café gi, ñu koy dundal fii comme nañ koy dundalee Touba, ña nga xam ne ñoo fa gën a jege ña nga fa di ko fa dundal ci jumaa ji ak la ko wër. Kon bu ñu demee ba ñu ne Touba Pambal, waa Ahlu Café war nañ fee liggéeyal ku tedd ki, ñu topp ci ay ndigalam. Kon duñ fi def lu dul defaru. Kon
Na Yàlla sunu borom nangu lépp. Yàlla nañ fi jógee defaroo ba faw, ku ci defaru it Yàlla nga gën a defaru ci barki Cheikhul Khadim. Am nañ ci mbégte loolu nag, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, comme niñ ko waxee woon rek, waa Pambal TV ñoo fi ñëwoon, amoon mbégte lool di jokkoo ak suñu soxna yi nga xamante ne ñoo ne ci waañ bi, waaye Ahlu Café di def liggéey bu am solo, am solo, am solo. Ñoo ngi ñaan rek ñu yàgg ko di ko fi teewee, lépp li nga xamante ne moom lañ fi yéene rek suñu borom fulal ñu ko te mu doon tiyaaba ci ñi nga xamante ne seen ñàkk dem na ci bés bi tey. Xam nga seen i yitte yëpp def nañ ko ci bés bi tey. Waa Pambal TV ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal.
Touba Tasawudu Sixaar Baba moo fas yéene barkeelu kon bismillah suñu moom moo.
Barki Borom Tuuba, barki Sëñ Masamba, barki Sëñ Muntaxa. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Zana ilahi bil munajat wa balagna yadi anhat dalale lama wala لا يسال من لا يسال قوتي وأولياء خسيدتي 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 فاخت خسيدتي فاخت خسيدتي فاخت فاخت حساد الكرام فاخت حساد الكرام فاخت حساد الكرام ولي سقاد أبدا خير المرام. هديتي موجلة كل ملك والمراشا وساح الملك ما توجهه نزار الله يا بلا إله يا بلا إله يا بلا إله لا إله إلا الله. يا سيدنا في المال خلص روح ويا محبا فؤادي دار مسرح إني أحتيت لوجه الله ساخركم أخم بي نيل ما أرجو نيل ما أرجو نيل ما أرجو نيل ما أرجو نيل ما نيل ما أرجو نيل ما نيل ما أرجو جزاك يا حلو إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى والمنى داريك مولاك فاعلم بأنك عندي زور لنا أبدا وسا كريمك في دنيا أخراك فتو على صدق والإخلاص مستحدا في سر والجهر كيسنا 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 مساياك كيتنا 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 مساياك كيتنا كيتنا مساياك حمدي وشكري لمن كل بشارة لا رضا دون سحت عند سرسارة وشناي ورضواني بلا صحة مساعدني من بني دايما أنصارا لله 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 كل لدى أبار مكرمة منها تحلنا وفي جمن سارا إنا لسي لا إله سرسار خرسدا إنا لسي لا إله سرسار خسدا زيارة وزكريا يحيى هود الله هارون يوسف إلياس وآدم داود ذي الكفل عيسى لوط الله ويوسف وبإسحاق وغيرهما من أنبياء نرسل لك يا الله وبالملائكة درا وبالملائكة درا وبالملائكة درا ثم صفواته جبريل جبريل ثم بميكائيل يا الله وسائب النحي إسرافيل عابد أرح وائل الخلائق عزرائيل يا الله وبصحابته ثم الأولياء معا والحاملين من الأخبار يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بزي نورين ثم أبي زمتين يا الله بمالك في المساء يستفي أبي حنيفة أحمد المحمود يا الله باللوح والحمل والحوح والحرم محفوظ ثم بعرش سك العظيم وبكرسي الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به والروح يا الله بل صلاتي وتسليمي على الله والآله وصحبه والأزواج الله واسبلنا علينا رب عافية وهب لنا وهب لنا وهب لنا حتى في دارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحا لصالحين من خيرات الله واسلك بنا مهجر السنة واكفنا زللا وارزق لنا الجنة وشيطان يا الله وكملنا كل ما ننهى ونفسد وهب لنا كل ما نتاري الله ورد لنا كل ذي ذهب وشعرنا ويسرا كل ذي تأثير يا الله طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا مستوى التوفيق يا الله ودمر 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 كل أخداع تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا دهر يا الله وآفات أهة محرسة محن زلزالة سدة والفخر يا الله إهانة هلة مهزلة غلب وفاحة عطش والجوع يا الله وذلة والوباء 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 وفتنة والوباء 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 والحرق محرق والحرق الله حر وبرد وكربة نقم دلالة حرج والخم يا الله وهمة وخطا يا دلة زلل والمسك والحسي ثم الحسي الله وخلة مهجنا حلة مرد ثم الجزاء مين ونسان يا الله ومن حبيات الدنيا ثم آخرة ومن فدورهما يا الله يا الله يا من على يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم توبع يا الله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نقي الله وتوبة قبلت وتوبة قبلت وتوبة قبلت مهزجة رفعت مهزوجة صالحة دين يا الله وكن لنا من شر ذي حسد مع الشر فمن وشر العين يا الله وسحر سحر وسحر خلق إنسي ما جنيح وزوات سمي الله إني جعلتك في دارين يا صحتي حسنا حسينا فكن كأهلك كن مجيبني حيث ما أدعوك يا الله، واجعل لساني، واجعل لساني، واجعل لساني، واجعل لساني وقلبي ذاكريك معا عند الممات مع الإيمان يا الله، بسبب اليقين في قلبي بلا وجل حتى أحب لحق الحق يا الله، واجعل الموت راحتنا ومفرعتنا من كل سحر وكل باخ يا الله، واحفظ لي الجسم حيث راح فراقنا بالخطر.
Woltaat xokaat wala xoyraat mbokk ci bula booy keñi ku ne ga kaña gari naga teka gari ku Pambal TV yaa ba teew ga bés yi wi ga journée xasida ni wi bés yi fu ne yaa Serigne Mountakha erof ndigal yi, Serigne Mountakha Mbacké xalif général ku le murid erof ndigal yi. Bon booy teew ga bés yi nag pour que assister bés yi te macha Allah booy xoten organisation yi mi tudd na soxna Fatim, soxna Fatim bokk jëwriñ ci daara yi. Bon mi gisa rek xalaat fu ga bés yi ak ci waral bés yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xookat woltat pula mi keñu ko ne gatte aga ne keña gare. Xanaa ka kontaan ga bési macha Allah en bisa funu ya bisu mbégte, bisu ka ñaan, bisu ka jàng xasida enda iña funu wax dëgg Yàlla be kontaan nga te bippi ñaanal ku nekk ñaan jàmm ga réew mi.
Waaw, wax dëgg lu sax.
Waaw, xanaa di ziar Sëñ Muntaxa Mbàkke, ñaan yàgg ko Yàlla yàggal fi lool te ànd ak wér, di ñaan sëñ Maxtaar Joona mi nga xamante ne moo nekkal Sëñ Tuuba. Waaye di am mbégte rek ci bés bi, am mbégte lool ndax wax dëgg Yàlla moom suñu xol sedd na te macha Allah daal, macha Allah.
Waaw soxna Fatim, man su ma gisee jigéen yi, soxna yi toog fii yore xasida yi di durus di si jàng nii, yow maanaam daal ban mbégte nga ci am ak ban yëg-yëg la?
Ah waaw, man damay am mbégte bu baax a baax ci gis leen macha Allah ñu col col bu rafet gu yiw macha Allah. Ndeysaan di ci jiital di ci ziare sama jëwriñ soxna Mbacco si ndiidi, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax ndax ndeysaan lépp daal moom la. Waaw, lépp moom la ndeysaan. Di kontaan daal, di am mbégte bu baax a baax a baax, mbégte boo xamante ne wax dëgg Yàlla mënuñoo wax lépp daal.
Waaw, gis naa ni fi mu toll nii,
Waaw, mënuñoo wax lépp.
gis naa ne mbégte nga àndal ba tax na munoo wax, kon dañ lay bàyyi rek nga delluwaat ci xasida yi. Gis nañ leen, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm. Waa Pambal TV ñoo fi jaaroon tey rek doon couvrir bés bi, mais am nañ ci mbégte daal ñun franchement parler, te di leen wax lan ngeen di xaar ci Pambal TV, lan ngeen di xaar ci Pambal TV ci bés yu mel nii?
Waa kay macha Allah. Waaw, xanaa ngeen jël lépp rek. Waaw, ngeen jël lépp. Macha Allah, xanaa di kontaan ci yéen daal. Waaw, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, taxawaay bi rafet na macha Allah. Di ñaan Yàlla kii bi gën a yokk rek, télé bi yokku. Yokku bu baax a baax a baax a baax. Barke si Mountakha, jërëjëf.
Yàlla na leen sëñ Tuubaa fayal boppam.
Amiin amiin.
Ok, jërëjëf.
وتنالنا خيرات من خير منجدين سبقت لغير الله ما لم يلق به وسبى لخير دار مولاي السديد إلى الله بالمختار وجهت ما به هويت سلالا سافيا خير موردي إلى الله بالمختار وجهت ما به هويت زلالا سافيا خير موردي أيس من لا وإن ولي إبليس ناديته بيا ولي أيس من لا وإن ولي إبليس ناديته بيا ولي أيس من لا وإن ولي إبليس ناديته بيا ولي كل زمان جره المكار. على من الرحمن في سفينة بأنني الخديم في المدينة. براني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر. أذابني الله في كرم بسار حبل مبارزي وأني هلبسار. داني يا رحيم عند دومي لو بما أهناني تسومي. يسار المنى لدى للمرولي من قاد لي مهابا كل ولي. لقاد الأنبار وسودا من زاد الوسي والحسودا. يقود لي يسوع الله تفسير لا إله إلا الله. ساق الخير له فيما ينبع ما سأل بيا ولا الجنبا. لله قد وصلت عند قلوى وصانني حما يجر بلوى. كتابتي حبل لدى بهوري كافنا ياته يلا المذكور. على من الحليم عند زاهرا مما يساه وكفاني الكافرات. لم يانني عند بهوري داعي الأمر أو دواء فاسخات. لم يانني عند بهوري داعي الأمر أو دواء فاسخات. يسران للجميل عند المهلكات مسانني عن جالب للمشركات. هبات مالكان عند الواسقات هدى لك الكلي رضا والصادقات. مدى لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني صدمات. زادت لا إله لزارا الناس الملاهي. لم ينني الناس بالأمور سوى كفيتني إبليس عند ولي من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أديمه بما اصطفى. من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أديمه بما اصطفى. من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أديمه بما اصطفى. أهدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظنه أنه يكون أبدا يدي بالذي كهيمتي بدا. فهذا الدلال والإلال ينقاد منه بالحلال. مداته حبل لدى لمرولي مدى ونا مثله كل ولي. مداته مدى لدى ما ينوى مها يوبيا وكف صنما. مداته إناؤنا سكالوا مدى كفاني الهدى والبلوى. مني إليه خدمته هلا زمان روضته إلى القيام والزمان. ردي أني سرت جيلاني عليه رضوان الذي أخلاني. ردي أني سرت قبل عصام عليه رضوان يخلد الحسنات. ردي أني سرت تجاني عليه رضوان مبيد الجاني. ردي أني خلفاء الأربعة وسورد المقربين المطبقة. من لم يكن أني يرضى فالكريم ردي عنه إذا ليس يريم. جزا الله مصطفى خير جزاء كما تقبل وأنت جزاء. صلاة من كرامه يلقاني على الذي دون من الخاني. صلاة من كرامه يلقاني على الذي دون من الخاني. ربي بما يسرى أسانك فجاء بجاي كليم لله قد لجا. ربي بما يسرى أسانك فجاء بجاي كليم لله قد لجا. حمدي لرب الكريم من لا شريك له وصدري يوم رمزاتي الخوادم ارحم جميع الورى والخلق من كرار بجاه أفضل.
Aka teew ga besi wi, besi funo ni wate ya journée xasida.
Na xasida ni yaa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xam nga erox ndigal yi booy xaj di ga kan sëñ Touba nii en ga Pambal, waaw, booy xaj ga waañi, xam nga booy laakin jëwriñ ci di, xam nga rek booy erox kat di gëfin, xam nga rek bu miki sawa, waaw, ci xalaatu yaa ga bés yi na ci waral bés yi yaa daal wa tey ok tu ko me erox kat.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa taala wa barakatuh. Noo ngi julli ci yonent bi ci darajey sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Maanaam li waral bés bi, danoo tënku ci ndigalu sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Li nu teree Touba moom la nu teree Touba Pambal, li nu diglee Touba moom la nu diglee Touba Pambal. Li waral bés bi nag tënk na murit yëpp, muy xasida, bésub xasida bi nga xam ne sëñ Muntaxa da koo digle ngir ñëpp, ngir jullit yëpp, ñu ñaan ci boromam yàlla def jàmm ci réew mi, def xéewal ci réew mi. Lii nga xam ne nit ñi ragal nañ ko di feebar ci réew mi, yàlla na ko sëñ Touba ak Cheikh Ibra dàkk ba mu sore, ba mu génn réew yëpp, ba ñëpp am jàmm. Waaye nag ndigal li nga xam ne moom moo la joxe it, ñoo ngi ciy sant ak di ñaan mu yàgg fi te wér. Ñoo ngi koy jëfee sunu kem kartan. Jóoreñ bi nga xam ne moo fi nekk di sëriñ Muxtar Jon, yàlla na fi yàgg te wér. Moom nag moo nu jox ndigal nu nekk waañu ci weer ci berndel yi. Jóoreñ yëpp a ngi fi, jóoreñ jigéen ñaa ngi fi, jóoreñ góor ñaa ngi fi. Kii nga xam ne mooy soxna Ami Jonn di jóoreñu jóoreñ ñi ci waañ wi, mu ngi nii, mën na caa barkeel. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi rafet na, yàlla na leen Serigne Touba fayal boppam. Waa sunu yaay ji, dañ leen doon laaj rek maanaam seen taxawaay ci waañ bi. Kenn ku ci nekk xam na ne naaj bi tàng na te saxaar si bëri na lool, ngeen am Pastef rek ne ci waañ bi, am nga pour berndeel gan yi. Bëggoon nañu xam daal seen taxawaay ci waañ beeg ci subaak léegi daal, ci lan ngeen nekk ak lan ngeen ci xaar.
Xanaa di sant yàlla sëñ bi rek, di ñaan yàlla suñu borom taxawaay bi yàgg lool. Yàlla suñu borom nga xam ne moo ñu boole sëñ Touba, ñoo ngi dellu di ko sant yàlla suñu borom, di ko sant yàlla suñu, di ñaan yàlla suñu borom sëñ Mountakha yàgg fi lool te ànd, sëñ Mountakha yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla suñu borom yokk ay leeram. Ñun jigéen ñi de wax dëgg si yàlla ñoo ci ginnaaw góor ñi rek, ni ñu ko góor ñi bëggee rek lañ ko fas yéene defee noonu rek, te sax si ndigal rek, fas yéene caa sax ba abadan. Yaa salaam yàggal fi jàmm yëpp, lépp luñ ci jublu ak lu mu ci namm la ne yàlla na ko ci yàlla sëñ Touba yombalal ci daraja Rasulillah. Yàlla sunu nangoon ñu ci ñaan yëpp, may ñu at nawet ju barkeel, defal ñu sutura, defal ñu wër, ñu yàgg sax ci ndigal te ànd ak ndigal rek ba faawa rek ci daraja yonente bi. Waañu nag moom fas yéene bendal rek ba bendal jeex na, dara deso fi, yëpp yëpp mat na, yëpp mat na. Yàlla na xewal ga yokk, yàlla na wér ga yàgg, yàlla na taxawaay bu yàgg ci daraja yonente bi. Jaageen jëf waay yéen.
Jërëjëf. Ah, comme niñ ko waxee woon sànq rek, waa Pambal TV ñoo fi jaaroon àndoon ak yéen ci bés bi, waaye dafa am ñoo xam ne nag mënuñoo wax ba pare te joxuñu leen kàddu, mooy jëwrin Ibrahima mi. Foog ñu jox ko ci mu sànni si quelques kàddu rek, wax ak nit ñi ak mbégte bi mu àndal tey.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu waa Pambal TV yëpp, di nuyu itam waa daara Touba Pambal gii nu ne ci njiitalu jëwrin sëñ Matar Jonn, moom mi fi teewal xalifa général kullu murit. Buñ ko nuyoo rek mu jottalil ñu ko ci mboolem ñi ko war a jot ñëpp. Waaye di siyaare sunu magum taalibe yi wax bu baax, ànd ak ñun waañ wi. Waañ wi nag moom ngeen ñu fekk nii, ñu di ci liggéeyal Serigne Touba. Donte mënuñu it ñu jéem barkeloo ko ngir jëmmi Serigne Touba. Moom ngeen ñu fekk sunu yaay yi, sunu magum taalibe yi, ñu xayma woon ni bu ñu toggee 10 mbanda dana baax, waaye ngeen gis ni bi ñu xëyee mbooloo mi yokk, yokk nanu manda yi, te fekk mbooloo mi di yokk ñu yokk manda yi. Kon loolu nag jëfi Serigne Touba la, noo ngi ko ciy sant bu baax, ndax lii day ndigal, te maam Seera Fall dafa waxoon ndigal ak caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yeesee du ubbi, yem ci képp mooy tax mu tijji. Te sëñ Muntaxa ni mu ñu ko santee noonu rek lañ ko fas yéene. Bernde, tuub, di def astaghfirullah, julli ci yenente bi, jàng xasaayit, jàng alxuraan.
Fu tàkkusaan jotee, fu ñu ko jullee ba noppi, ñu yeewu mbooloo mi yëpp. Loolu nag fas yéene wuñ ci mooy dara. Ñun nag, ñun nga xam ne ñun la dogal ñu féetee ci wàllu bernde wi, daan ko jëfee sunu kem kàttan ci yaatal xol yi, waaye jox gan yi bernde yi nga xam ne moom la ñu xéwala, duñ ci bàyyi dara, daan ko séddale te duñ ci am xàjj, waaye duñ ci am seen. Fu tàkkusaan jotee it ñu jëfe ndigalu sëriñ bi. Loolu daal lañu fas yéene def, fas yéene wuñ ci yokk dara. Waaw, bu fekkee am na beneen laaj.
Waaw, ok, jërëjëf. Dañu leen doon laaj rek seen maanaam nu ngeen gisee Pambal TV, parce que comme li olof di faral di wax, kuy waliyaan daa fekk sa dëkk daa tëgg. Dañ daan am yu mel nii di jëli ay télé ci biti, ñuy ñëw di ñu ko filmer. Léegi Yàlla dogal ñu am télé boo xamante ni fas yéene nañ leen taxaw ci événement bu ne nag, événement bu ne. Ñu doon laaj daal seen xalaat daal ci Pambal TV ak lu ngeen ciy xaar.
Waaw, Pambal TV de xanaa di ci sant Sëriñ Tuubaa bu baax, ndax daa wuyoo turam, ndax loo doon jéggaani bu la fekk see, loolu mënoo def lu sant. Beneen biñ ci yokkaat muy ñaanal borom, ñaanal leen yéen ñi mu nekk seen mbébét, ngeen fekk ko fu kawe seen njort, waaye mu yegg it fu kawe seen njort. Loolu Sëriñ Tuubaa am na ko, mën na ko, te Yàlla na ko def ngir jëmmi bés bi. Leneen li ci sunu bëgg-bëgg rek mooy diina ji feeñ ci bu baax, ndax loolu it ñun moo ñu ñor, kenn ku nekk ak li la ñor kat, waaye ñun li ñu ñor muy diina ji am ci palaasam bu baax boo xam ne du ko bokk ak kenn. Waaye it jafe-jafe yi nga xam ne moo ne ci gox bi ak ci diwaan bi yëpp, saa su nekk mu di ko génnee di ko woon askan wi. Loolu daal bokkoon na ci li nga xam ne la ñuy xaar Pambal TV.
Tedd yi nga xam ne ñooy si ci barab bi, ñooy fas yéene jël kaddu Sëriñ Abdul Xaadir Jenn moom Sëriñ Salaam Jenn, ànd ko Sëriñ Naar Jenn moom Sëriñ Sidi Jenn. Ñuy fas yéene yëkkati kaddu mu jëm ci mbooloo mi, waaye dañuy daal di jox Baye Sëriñ Mbàkke mu daal leen tijjil. Kon bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Sadat lisaani nahir janaani saafi amaani wa sabara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maanaam kaddu yi nag kaddu Sëriñ Maxtaar la, représentant seen Montaxa ci Touba Pambal, kàddoom ak jóoróñ yi yépp, waaye kàddoom itam ak kaddu Cheikh Abdou Latif, te Cheikh Abdou Latif mu ngi nii toog, ndax Cheikh Abdou Khadir mu ngi nii toog. Waaye kaddu yi nag la ca Baye Matar jëkkee rek mooy xamal leen li nu am. Maanaam Sëñ Touba daa woote ca Touba ba yàgg moo dimbali nu, mu ne fu aay waaye nee rek, fu kër Sëñ Touba ne nañ def ci liggéey bi. Kon loolu ndimbal la. Mu ne bu doon bu ñëpp a ñëw Touba, ñëpp a ñëw Touba. Ñu dimbalewaat nañu Sëñ Touba jógewaat Touba ñëw fii ci noonu, ndax Cheikh Abdou Khader mi waa juróom wa Sëñ Touba moo meññ waa juróom. Kon ki woote tey waa juróom wa moom moomu doomi ndi yaam. Kon soxna Muslim Sëñ Touba moo meññ waa juróom. Kon tey bu toogee tey Touba Mbàkke teew na, Njenn teew na, ndax Sëñ Muntaxa muy waajur, Sëñ Touba muy maamam, moom mii toog. Ñu sant ci Yàlla rek sëñ Naar mii nga xam ne daa bokk ci dayra Touba Pambal, ba tax na fu nu teew rek mu nga teew ak moom. Démb la fi ñëw, tey mu xëyaat ñëw fi, ndax la xew démb mu ne mënuma ñàkk a teew bisub démb ba, ndax na ma demee ak sëñ daam, na ma demee ci kër ga ba am naa fa turandoo, loolu xew ci biir kër ga foo ma ñëw, mu ñëw fi démb, dellusiwaat ñëw fi tey. Kon sëñ Naar daa bokk ci dayra. Waaye kon sëñ Touba teew na, Cheikh Ibra teew na, ndax sëtub sëñ Aliou Mbaye mii di sëtub Cheikh Kor Coro Mbaye, nga xam ne waajuram wa ba mu tolloo ci tout tànk la doon ramm noog sëñ Ateex. Sëñ Ateex moom bu ñu nee sëñ Ateex ci Pambal rek ñëpp ko xamandoo, ñëpp ko déggandoo. Yàlla baaxee nu ba Cheikh sëñ Aliou sëñ Ateex séddee ko Cheikh Ibra. Kon te mën na toog ak sëriñam bu yàggul rek, sëriñ bi gërëm ko, sant ko ci sunu kanam.
Kon Cheikh Issa teew na, Cheikh Ibra teew na, waaye sëñ Tuubaa teew na. Sëñ Matar daal yooyu kàddu la doon yëgal yéen tund yi te bu léegi ni léegi sëñ bi da doon 7 heures ci suba ba ñu julli tisbaar bu kenn demagoon. Kon cantuk daayira yi nag Sëriñ Basirou ak Seydina Aliou ñoom ñoo jokkalante ak daayira yi, ñoo xam ne ñuy sant ak daayira yi. Waaye sëñ bi daal li sëñ Matar doon jotale seen cant ci dongo yi ak réew mi mooy liggéey bii nga xam ne sëñ Tuubaa da ko santaane. Te laata liggéey bi dañoo fekk ñuy liggéey sëñ Tuubaa, ndax laata liggéey bi dañu fenn am kër sëñ Tuubaa, am fi toolu sëñ Tuubaa. Dongo yi ci la ñu nekkoon ba bis ni ki tey. Kon sëñ Matar nee na cant googu ak ngërëm loolu lay yëgal ci dongo yi ba nu amee loolu jomb muy seen teewaay bii. Ndax jëruñu Ndakaaru yi teew na, ndax sëñ Abdou Jonn moo fi teewal sëñ Dawda, kon Ndakaaru jëri seen jëruñu teew na. Kuréel yëpp yeneen Ndakaaru yi teew na. Ndax lii sëñ Mountakha woote nga xam ne tey daa boole daayira fédération Touba yëpp, daayira yëpp mu boole leen ci benn liggéey. Sunu borom dimbali nu dem ba la ko tàmbale yi naan ba keroog ngay dem Njaafuñ, ndax waa Touba Sam ak ñoom ñëpp ñu ngi fi, te ñoom ñëpp seen jëf dem na ci liggéey bi. Kon nag ku sëñ Mountakha doxale ci Touba rek amee na ni ci Touba Pambal. Kon sëñ Matar nee na mu ngi ci sant Yàlla bu baax. Ngeen doole noo ñaanal ba bis bii nu tàmbali tey loo xam ne li musuñu ko am te bis ni ki tey la tàmbali. Ngeen ñaanal nu ci Yàlla ba fekk asamaan saa ngi tiim suuf si, xaside yi bés bu ne ñu cëral ko. Waaw, ndax njébbal bi mu xewee daa ba mu tàmbalee rek ci Cheikh Ibra da continuer ba fi mu toll ñu ngi jébbalu. Kon bis bi sëñ bi tàmbali na ko, waaye ngeen ñaanal nu ci Yàlla ba keroog ñuy wëlbati bi muy jóg. Te mag ñi nga xamee ne ñoo tongo moon gone yi, ndax mag ñi nga xamee ne fii lañ doon jógee di dem Touba Bayti 10 kilomètre ak nangam di fa liggéeyal sëñ Touba, ba sëñ Touba gàttandu loolu ñu am kër sëñ Touba, ci la leen sëñ Touba gàttandoo ci seen doom yi ak seen sët yi. Kon liggéey bi da leen di fekk ci biir bàmmeel. Kon sëñ Fallou Mbaye nga barkeelu ci rek ñu jox sëñ bi ak sëñ naan kon waaw. Su ko defee cantuk daayira yeeg yëpp daal ak rajo yeeg ñi fi teew ñëpp, ndax sëñ naa lu dama ko doon yow bu ñu la joxe kàddu gi waxaale nga ñëpp.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, noo ngi leen di balu ak, noo ngi leen di baal, waaye noo ngi ñaan sun borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Serigne Touba. Nuy am mbégte bu baax a baax ci daje gi nu fi daje ginnaaw ba nu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom gën di guddal aw fanam, waaye gën di wéral ay cëram ba li mu naal ngir liggéeyal ko maamam Xaadim Rasul mu am ci lu koy jottam, waaye di ko ñaanal mbooleem kilifay diine yépp, waaye di ko santaat itam ci xewal gi munu xewalee muy jéem a yëngutu ci xasiday sëriñ bi te nu daje ci ñaar muy lu am solo, waaye ba ko ñaareel gën koo dëgëral, gën cee def fedd li muy def gin koy def ci kaw ndigalam. Kon Yàlla nañ ci daje ngërëmam. Kon bu ko defee day mel ni ci suba ba léegi bi nu fi toogee, mbokk yi ñu ngi yëkkati xasida, waaye ñu ngi koy durus. Kon loolu rek day loo am solo ta daanaka doy na sëkk. Waaye ni ko mbokk yi di waxee itam baax na lool ci ay mbokki taalibe bu nu dajee bala ñoo tàggaloo mu néew ak mu bari, ñu dénkante ay kàddu yu leen mën a jariñ bu baax. Yooyu kàddu nag ginnaaw ba nu santee ba noppi daanaka day delluwaat ci li nu doon taxawal rek muy xasiida yi, ñu gën cee farlu te jàppaat ko bu baax. Ndax Cheikh Ahmadul Bamba dafa mas a wax ca njaareem ni dénk naa képp koo xam ni danga aju ci man wala ñu lay tudd ñu may tudd di la tudd ñeent yi. Ba ca njëkk mooy jàng alquranul karim, ñaareel ba mooy jàng sama xasiide yi, ñetteel ba mooy di julli waxtuy juróom, ñeenteel ba mooy di liggéey, waaye teg ca bu baax a baax. Daan jàng alquran boo ko defee da ngay bokk ci ñun Yàlla, Te lépp luy tax nit ki di bokk ci ñun Yàlla war na caa farlu bu baax. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu waxee ni Yàlla am na ay ñoñ, ñu ne ko yow yonent bi Yàlla bi, ñan ñooy ñoñ Yàlla? Dañu ñoom ñooy ñoñ alquran, ñooy ñoñ Yàlla. Ahlul quran hum ahlullah, lan la wax. Waaye sëriñ bi ba tey ni ngeen di farlu ci jàng sama xasida yi ndax day tax nga bokk ci sama ñoñ, te lépp luy tax nga bokk ci sama ñoñ nit ki war na cee góorgóorlu bu baax. Daan ni ak di góorgóorlu ci julli juróom, ndax julli juróom digalu buur la, te def santaane buur day tax nga jubóog buur, kon loolu war nañ cee góorgóorlu. Daan ne nag waaye ngeen di liggéey bu baax a baax, ndax bu ngeen ko dul def ñett yee ma njëkk a wax du ngeen ci mën a def benn. Kon itam dénk nañu ñuy sàkku di ko jëfandikoo. Waaye loolu dañuy may kon ñu xam ni ki doon ab taalube war naa fonk xasida. Sëriñ Saalix Mbàkke dafa mas a nettali ni ci njaareem Sëriñ Tuubaa dafa mas a toog waxtu fajar jot ñu di ko nekk julli, ñu toog ab diir ba waxtu wi di sori mu soog a ñëw. Bi mu ñëwee ban julli ba nopp mu ne xanaa xew-xew bi xaw na leen di yéem, ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ni sant leen Yàlla bu baax, bi waxtu yi jot daf maa fekk ci pays suñ borom ya, waaye maa ngi fa doon jëli loo xam ni te xek ko aju ci man àddina ak àllaaxira te Yàlla jox na ma ko. Waaye nag xamal na ma ni ma bokk na ci liy tegtale ku bokk ci man mooy koo xam ne bu ñuy jàng sama xasida yi da ngay amuk soppiku, maanaam da ngay amuk yëg ba ak daanu di la dikkal. Sëriñ Saliou dajaa teg daani man nag sant naa ci Yàlla bu baax a baax, ndax loolu xamal na ma ne ci ñooñ Sëriñ Tuubaa laa bokk, ndax dina ma faral di ma dal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñu farlu ci xasida yi bu baax a baax. Naka noonu itam ci biir xasida yi sëriñ bi yaakaar naa am na fu mu waxee ni man bu ma bindee baa ma jàng suñ borom araf rek bu ma ko defee bindee baa ma jàng suñ borom daf may fay. Isa katabtu araf aw xaraxtu arfa la wax, araf araf. Waaye ba mu waxee ni suñ borom bu ma bindee araf baa ma jàng damay fay, dani bu ma fayee ba nopp da koy nége ëllëg wala dama koy mu ni déedéet, léegi laa koy jariñoo maag mbooleem kuy jàng xasida yi. Kon loolu war nañ cee góorgóorlu. Wax na itam ni xasida yi maa ngi ñaan suñu borom mu defal ma sama xasida yi mu mel ni sëriñu tarbiya, waaye maa ngi koy ñaan mu defal ma mu mel ni sëriñu tarxiya. Kon day mel ni lim ci jubloo mooy ku jàpp xasida yi ginnaaw ba nga ci amee ndigal mën nga cee defaroo. Am ci ndigal nag day baax bu baax, ndax tey jii dama koy faral di leeral sama mbokk yi naan la boo déggee ñu ni garab gi day faj bopp metti nga jël di naan di naan rek ba moytul leneen mën a cee fekk, waaye boo demee ci ku ko xam mu naan la jëlal bii suba jëlal bii ngoon mën nga caa fajoo. Kon loolu da ci day mat di bàyyi xel. Xasida yi nag ci tënk xam naa waxtu yi mi ngi jigee, buñ ko doon wax ay xaaji xaaj la, waaye buñ jëloon tey jii xasida yi tàgg yi sëriñ ma Moodu Gelongal dafa mas a wax ni daa toog ba mu jàgg mel ni dafa am lu ko ilham ni ko yow daal lu la waaye di mën a jaay ci ak wilaaya, nee na bu ko wuyu jéema la sax ci jës bu ak mawaahib ak muxaddimaat doy na sëkk, te yooyu ci xasida tagg yi la bokk. Naka noonu itam boo xoolee xasida yi julli yi muy salaatu ala nabi yi, nga xool lu mel ni jaalibatul maraaxib wajal bi nasmiya fawqa sawmi wa xayrihi min maani'aatil lawm, loolu daa doon lu mat a ba xel, mooy na nga def sama xasida yi mu kawee yool. Yool nag la ñuy jëfandikoo yoolu koor. Foofu liñ ci dégg mooy yenn saa sallam dafa waxoon ni digal naa leen ngeen di denc soxna yéen ndaw ñi, bu ngeen ko mënul ngeen di woor, ndax dina dox seen digganteeg mbooleem xeetu yàqu-yàq yi yàq seen xol ak di leen jëmale ci na ko dul noonu. Kon njëriñ loolu koor di am bay dox diggante nit ki ak i caaxaan, sëriñ bi nee na sun borom ñaan na ko mu defal ko ko ci xasida yi mu am njëriñ lu kawe loolu ak leneen lu dul loolu loo xam ne mën naa fegal nit ki diggam ak boromam lu tee mu topp ko wala lu koy indil ay nar-nar. Kon loolu buñ ko déggee day mel ni mën na noo fonkaat xasida bu baax a baax, jàppaat ko bu baax te am ci ak dogo. Naka noonu itam boo xoolee lu mel ni nit ki lu muy sàkk ngërëmal Yàlla ci la, waaye ngërëmal Yàlla pour nga mën koo am dëgg-dëgg yaa ngi koy jaare ci natt ci sunna si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi lim ko tagg ci bayit ak ci xasida bëri na lool. Salaatu yaakaar naa Cheikh Mouhamadul Moustapha Lo wax na ni biñ ko xoolee yëpp yëpp mat na million ak lu teg ci ay ci yoo xam ne daf koy julli ci Yonent sallam ci xasida yi. Boo xoolee lu mel ne xasida ak midaad yi wax na ni fu ñu ko jàngee sëriñ bi moo ko waxal boppam, sëriñ Yonent sallallahu alayhi wa sallam dina fa ree baa mu muñ fa. Kon loolu mooy wér ni dina fa teew.
Daani kitaabati tubasirul Mustafa. Kon sama xasida yi day bégloo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye nag day dàq iblis. Wa inda iblis tafooxum midfaa, comme kënu lay doon ci moom. Kon kuy jàng xasida yi di nga takkoog yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye di nga dàq iblis foo mën a toll. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la, ñu góorgóorlu ci baax a baax. Xam naa waxtu yi moom day mel ni li ma ko junj léegi day bëgg a jege te li ci sëriñ bi waxoon moo tax, waaye xëy na bu ñëwoon ngir kii mënees na cee leeral lu bari loo xam daal lii sëriñ Muntaxa wax du hasard, du hasard, ndax yaakaar naa jëmmi fi nu toll ci jafe-jafe jamono sëriñ bi wax na ci lu bari ni ay xasiidaam day saafara lool, day saafara lool. Kon bu demee ba toll ci sëriñ bi digle ni ñu jàng xasiiday ñaan, man xam ne loolu du hasard. Yaakaar naa boo demee ci xasiiday ñaan yi, boo xoolee lu mel ni si ndi di tawi lana umrana sa'i lana badana wa ablana rusta wa tawfiqa yàllaaw, fan wu gudd, wérugu yaram, waaye nag ci biir fan wu gudd weeg wéru yaram bi ñu ciy doxe ak njub. Bokkul may sallana min sarri si hasadin max sarri famin wa sarri Ali yàllaaw wa najni min sarri hada samani wa sarri xayrihi wa kulli fitani ca ma def faw seni wa taxina sarra nasara wal yahud wa sarra iblis wa kulli si joxoot. Kon mi ngi muslu foofu ayu jamono la wax, min sarri hada samani wa sarri xayrihi ak ay lul moom sax wa kulli fitani ak bépp fitna. Yaakaar naa fi nu toll ci jamono ji kon gis nañ ko, loolu sëriñ bi ñaanoon na ko ci biir ay xasidaam. Waaye musal ñu ci ay nasaraan wi, waaye musal ñu ci ay dajjaal, musal ñu ci ay képp kuy borom mu weddi. Kon loolu bu ñu yégee ni sëriñ bi ñaan na ko ci xasida gi, sëriñ Muntaxa jox ñu ndigal loolu, kon war nañ cee mën a am xel mu daal bu baax a baax, xam ni mbooleem jafe-jafe yi ak mbooleem yëngu-yëngu yi yëpp suñu borom mën nañu koo saafaraal ci xasida yi buñ ci góorgóorlu, waaye ñu boole ceeg ànd ceeku dogu. Kon xam naa foofu laay wàccee kàddu yi sax, ndax dafa am benn xale boo xam ni dafa mas a nekk ak benn buur. Buur bi nag dafa am li ñuy wax jibar. Jibar bi yónnee ci buur bi ni ko man kat dama bëgg a màggat, bëgg nga yebal gone goo xam ni day ñëw ma jàngal ko li ma jàngoon, bu ma noppee mu man di ma wuutu. Buur bi tànn xale bi yebal ko. Gone gi bu xëyee di dem far romb benn yahud buy jaamu Yàlla di jëfandikoo tawhiid. Loolu dugg ko ba mu toog di ko déglu. Dafay guddee, bu demee jibar bi duma ko ni ko loo doon def, bu ñibbisee buur bi duma ko ni ko loo doon def. Ba mujj bi yahud bi digal ko ni ko boo dematee neel damaa yéex a jóge suñu kër, waxal loolu jibar bi, boo ñëwee nee leen damaa yéex a jóge ca jibar bi. Moo ko def ba mujj ak tawhiid dugg ko ba suñu borom defal ko ci kub bi, ba lu mu ci ñaan mu nangu. Am benn gumba bu daan dend ak buur bi di toog fi wetam, daal di ñëw ne xale bi damaa bëgg nga ñaanal ma sama ngumba gi dañ, ndax da daan dem bay ñaanal dindi ay bët yu gumba ak ay nopp yu du dégg, muy di leen faj. Ma jox la sama jur gépp moo ma ko defalee. Xale bi ne ko man kat fajuma, Yàlla mooy faj, da ngay gëm Yàlla ma faj la boo nangoo. Mu ne ko bismillah. Mu daal di tu dugg ci diine, mu daal di koy ñaanal ba déwér, mu dellu ca buur ba toog. Mu ne ko ah yow da nga tàmbalee gisa? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ah ko la faj? Mu ne ko Yàlla sama borom. Mu ne ko da nga am beneen borom bu dul man? Mu ne ko Yàlla moom mooy sa borom di sama borom. Buur bi daal ni bismillah, daal di koy woo, tàmbali ko bëgg andi fitna. Bi mu ko sonalee la ne ko xale bee moo ma faj, ci moom la jaare, moo ma jàngal diine, te it fajug Yàlla ci loxoom la jaar. Mu woo xale bi ni ko ah kon yow njibar gi kon toll na foofam bay tàmbali di mën a faj ay bët ak yooyu. Mu ne ko ah fajuma de, Yàlla mooy faj. Mu ne ko da nga am beneen buur bu dul man? Mu ne ko Yàlla mooy sa borom di sama borom. Mu daan leen yóbbu leen ko ba ci digg géej gi ci ndox mi ngeen fitnaal na ma sama borom muccal na ma ca ña ngi ma boole lool. Taxul buur bi ba mu yebalaat leen ci wenn doj, ñi leen bu demee ngeen yégal ak meneen mbooloo, bu nungoo tuub ngeen wàcce ko, bu nungoo tuub ngeen bàyyi ko foofa mu faatu. Bi mu demaatee mu ñaanaat lam ñaanoon buur sun borom ne ko musal ma ci nii kem noonu la soobee. Dañ wax xar ñam àndaloon faatu, mu ñëw ci buur bi. Li tax ñuy leeral foofu lay tàmbalee. Bi mu ñëwee ci buur bi moom moo wax buur bi nañ koy reyee, waaye da koo def ngir diineem. Dañu ko sama mbuus gii ma yor def ci fett yi, ci ngay jël génn fett, boo ko jëlee bala nga koo fitt nga ne bismillah rabbil xulaam, maanaam bismillah ci borom ngóor si, boo ma ko defee dinaa faatu. Waaye nag da ngay dajale waa dëkk bépp bañ daje ak nit ñëpp ñi buur bi yelef ñëpp, nga yóbbu ma ba barab sàngam nga def noonu. Buur bi dajale ñëpp ba ca barab ba mu yëkkati ko ne nga teg foofa, daal di yëkkati fitt gi ni bismillah rabbil xulaam, daal ni tell gone nga faatu. Ñëpp ni amana bi rabbil xulaam, daal di gëm Yàlla fa san Gone gi da doon sacrifice boppam ngir diine gi tasaaroo ci biir dëkk bi, ñëpp jaare fa gëm. Ñu ne buur bi li nga doon bañ mi ngi nii mujj na am. Kon buñ bëggee liggéeyal Sëriñ Tuubaa na muy jaral. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, alhamdulillah.
Dañu daal di wéyal kàddu yi balaa ñuy joxe kàddu yi cat, dañu woo Serigne Modou Ndiaye Touba Kayar, ndax comme dafa ànd sëriñ bi balaa sëñ bu Sylla jël ak sax incha Allah. Waaye sëñ Modou Ndiaye moom Serigne Xaadim Ndiaye Kayar, kon na yegg si ci baas bi. Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo leen di nuyu, di leen siyaare, waaye di leen baalu ak itam bu baax, di leen baal, di ñaan ci barke sëriñ bi saa borom boole dafa jéggal. Di ko ñaan Cheikh Abdou Fadil ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom doon ko tawfeex ba mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy santat Yàlla bu baax, santat Sëriñ Tuubaa ci tawfeex gi nga xam ne dimbale nañu ko ba mu yegg ci bis bi nga xam ne day ndigalu Sëriñ Tuubaa. Fara kenn mosu fi ko dégg ci xalifa général bu fi toog woote kaay leen jàng sama mbindum maam pour Sëriñ Tuubaa. Kon nañ ci santat Yàlla bu baax a baax, ñun ñi nga xam ne suñu borom dogal ñu fekke ko, ñu am tawfeexu bokk ci yi koy dundal. Kaddu yi ñu yëkkati nag mu bokk ci kaddu yi nga xam ne dafa bàyyi ko ci kuréel gi nga xam ne mooy kuréel fédération Kanzul Muhtadin bu Touba Pambal, jëwriñ Mouhamadou Bassir. Mooy kaddu cant la ci mbooloo mi li commencé yi ngaan ba Njaafuñ di 21 villages yoo xam ne dañuy fas yéene ànd liggéey Serigne Touba. Li commencé Touba Teranga bi yi ngaan jëwriñ Serigne Omar Dione bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax kenn ku ci nekk xalaf la fi la jëf ci loo xam ne foofu na jot. Kon ñu leen di gërëm baax, di leen sant. Waaye li tàmbali itam Touba xàq di Safinatul Amaan bu Touba xàq, jëwriñ Serigne Balla ak mbooloo mu àndal, kenn ku ci nekk jëf na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ko ñu àggal fi dem ci Touba Buñaan, dayra wakkaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin, jëwriñ Serigne Moussa Mbaye Sow ak mbooloo mi mu àndal lépp, gis nañu taxawaay bi, gis nañu yitte ji, gis nañu yéene ji. Ñoo ngi ñaan ci barke xasaay bi suñu borom fay. Waaye ba Touba Nuuru Daarayni, Touba Piccoona, jëwriñ Mouhamadou Bachir, gis nañu yitte ji ak mbooloo mi mu àndal. Yàlla na suñu borom dafa tawfeex, dafa nu jàmm ba liggéey bi Yàlla ci daje ngërëm Seex Xaadim. Miftaahu Saadatu Daarayni Touba Mbessène, jëwriñ Seydina Ali, mbooloo mi mu àndal lépp, waa fédération bi ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaye Xaatimatul Munaajaat Touba Mbarag lu omb, jëwriñ Sëriñ Ahmadou Makhtar Thiaw ak mbooloo mi mu àndal lépp, waa kuréel gi ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye Touba Mbarag lu Moussa, jëwriñ Sëriñ Xaadim Fay, gis nañu seen yitte ak seen addiya ju agsi ci liggéey bi. Kon ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant. Waaye daayira xale Serigne Saliou Mbacke Touba Pambal, jëwriñ Mouhamadou Bachir, gis nañu seen yitte ak seen pësteef ci liggéey bi, ba tax ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant. Waaye te sawru Cheikh bu Touba Ndioy, jëwriñ Serigne Mbaye Faye ak mbooloo mi ñu àndal, ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant. Ndax gën a jege gën a yey, kenn ku ne xam ne bi ñu duggee Touba Ndioy ba léegi bërëb bi fa nekk, kenn ku ne ubbi na seen kër, ubbi nañu seen lépp rek, yaatal ñu ba liggéey bi gis ngeen ni mu demee. Kon ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant, jaare ko ci suñu jëwriñ Serigne Mbaye ak mbooloo si kilifa yi fa nekk. Waaye daayira Tasawudu Cheikh bu Touba Lapat, jëwriñ Serigne Mame Tine Hakasa ak Serigne Modou, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu borom yokk xéewal te yaatal bu barke Seex Xaadim. Waaye Tasawudu Cheikh bu Touba Mbarag lu daayira di njarkiñ, gis nañu seen yitte ak seen liggéey ci fédération bi. Moo ngi ñaan ci barkeb Serigne bi suñu borom fay. Waaye Masalikul Jinaan bu Touba Kiwi, gis nañu seen yitte ak seen liggéey, seen yéene si liggéey bi. Moo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu borom fay te gën a yaatal liggéey bi. Waaye joor Nuuru Daara yi Touba Kër Baba Alima, jël Serigne Abdou Gumaay mi taxaw, gis nañu seen yitte ci liggéey bi, ndax baas yi ci ñoom la jógee, sono yi ci ñoom la jógee, te laaj ñu ci dara. Waaw, te laaj ñu ci dara, lépp dañ ko def addiya ngir bés bi. Moo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu borom yokk matériel yi, yokk xéewal bi, lépp gën a yaatu. Waaye ñu nuyu baax daayira Touba Tuubi, waa Tuubi ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Jëwriñ Serigne Moussa Faye ak ñoom Serigne Ousseynou ña fa ne, di nuyu suñu waajur tedd woo di Baye Mbaye Faye. Moo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu borom guddal fanam lool, yitteem ci liggéey Serigne Touba kenn ku ne gis na ko. Moo ngi ñaan suñu borom defal leen jàmm. Bu defee foofu la ñuy jaar yemale kàddu cant yi. Waaye di nuyu itam ku mel ni monsieur le maire Serigne Cheikh Mbacke Dione. Démb rek kenn ku ne gis na ne jëndoon nañu aw gàtt muy nag, Moom mu jëlaat weneen nag joxaat ko mbokk taalibe yi addiya. Kon noo ngi ñaan suñu borom defal ko tawfeex, ndax wax dëgg Yàlla ku def rek wax ko, loolu ak sant la. Moo ngi ñaan ci barke sëriñ bi suñu borom yokk xéewalam te bàyyi ko fi ci gox bi, lépp loo xam ne naan na ko liggéey moom motal ko. Waaye ñu nuyu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ba bitim réew, ku mel ne Sëriñ Bassirou Dione Pambal nekk ba Touba France, wax dëgg Yàlla def na yitte ci liggéey bi ak bés bi ba mu mat sëkk ndeysaan. Waaye ñu nuyu bu baax sunu daayira bi nga xam ne mooy daayira mag ñi, sunu waajur bu tedd jiitu ko di Baye Abdou Dione nekk ba Touba Grand Dakar, gis nañu seen yitte ci fédération bés bi, jëf na ci loo xam ne wedem na ñoo gone yi. Kon noo ñaan suñu borom bàyyi leen fi lool, doole leen kàttan. Mu mel ni am na suñu mbokk bu nekk ba États-Unis di Serigne Omar Daat, wax dëgg Yàlla jóge fii ci Touba Kiwi, jëf na ci liggéey bi loo xam ne foofu na njot. Kon ba tax na wax dëgg Yàlla bu ñu naree jàllale mën na sori, waaye wax dëgg Yàlla kulluhum képp koo xam ne ki yaa ngi yeewoo bu tudd di Pambal te bokk ci fédération bi, moo am nga aju ci daayira yi, na nga yëg ni lépp loo tàbbal ci liggéey bi yëg si na. Waaye ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sëriñ bi nga xam ne moo tax ñuy liggéey, moo ngi ñaan ci barke Cheikh Khadim kenn ku ci nekk Yàlla ci rajo tawfiix. Kon ñoo ngi siyaare ñëpp, ñoo ngi baalu ak ñëpp, ñoo ngi jéggalu bu baax ci kaddu yi. Bu amee lenn loo xam ne des na ci manu matériel bi nga xam ne na maa matul, waaye mbooloo mi kat li nga xam ne dénkoon nañ ma ko te wax ne kat nañ ko jàllale sant mbooloo mi, ndax leen sakkatum la azidanna fa yaskuru naas fa yaskuru laa, loolu rek lañ sukkandiku ba xam ne faw du mën a ñàkk ñuy santante. Kon bu ko defee daan kaddu sant mënta weesu ak sant, sant nañ bu baax a baax baax. Ñoo ngi jégalu baax ci mbokk mi nga xam ne moo war a jël kaddu. Muntaxa di Sëriñ Tuubaa dafa joxe ndigal bu jullee takkusaan ba ñëpp ñaan, kon loolu ñëpp dégg ko. Kon képp ku jox kaddu nga noo sàkko nga jàng benn xasida nga ñaan ñu jox keneen incha allah. Kon bisimilah Sëriñ Modou Ndiaye moom kër gi, kon boo fi dikkee tey jii ak sant la suñu noo ñaan suñu borom bàyyi la fi lool ba waajur yi nga xam ne sa waajur moo koy bay du ko bay ci réew mi ak addina bi, Yàlla na ko matale. Jërëjëf Ndiaye, bisimilah.
الرحيم. أحازني الباخي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أحازني الباخي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. هبادة امتدعت بسم الله وهو كوانية ذوي الملاهي. وجعت كل الحمد وشكر للمالك الرحمن والشكور. زكى الرحيم بالنبي رجيمي والي وصحبه النجوم. بالله فارقت النصارى جولي وخيره فتحا بلا تناول. بالله فارقت النصارى جولي وخيره فتحا بلا تناول. إلى النبي وجعت هند بافلي خبل بما بي نار ما فلي. للمنتقى وجهت في قبل بسا ما خلق فاني عدو البسا سقى على الشيطان عند قلوى كوني خديم من كفاني البلوى هرب مني خبل في كرمبسا مبارسي ولسوايا بسا ملكني الملك عند داومي ما قد كفاني الهدى تساومي نفعني النافع في لبرولي بما بي يخبطني كل ولي إلى النبي وجعت هند بافلي خبل بما بي أنار ما فلي للمنتقى وجعت في قبل بسا ما قد كفاني عدوا بسا سقى على الشيطان هند قلوى كوني خديم من كفاني البلوى يسوق سرمدا لخير الله درا ولا إله إلا الله تواف كل من علي أنكرا عند الإله والنبي لن يسكرا تواف كل من علي أنكرا عند الإله والنبي لن يسكرا إلى سواي كل من لم يهوني ولي سوى الله الحال المكون نفع لخيري كل من تكبر باخ أماني بمزايا الكبرى إلى سواي ولخير المنتخى ما لا يحبني ويلخى متخى لخير ربي ولخير المنتجب يساق من سعيد في واعتجب ردت أعداء إلهي والنبي ولا يزال مبخدي بالمذنبين جهاديا خدا وبيئي ربها